Dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak la xew foofee ne ci diwaanu Boutoupa Camaracounda, nekk ci arrondissement bu Niaguis, ñeel daal faatub benn xale bu góor bu nga xamante ni nag mu ngi toll ci 30 at. Liñ jotagum ci xibaar daal moo di nee nañ nag moom mi ci biir néegam lañ ko daal di fekk mu daal di ñàkk bakkanam. Ba tey nag kenn mënagu ci andi leeral lu ci mënti am daal nag. Gannaaw ba nga xamante ne nag mbir mi am na, jot nañ ko yëgal ñii di kilifa yi nga xamante ne nag ñoom ñooy waa sapeurs-pompiers ak itam sax ñi nga xamante ne nag ñoo di waa police ngir ñëw daal di nag amal ab constat. Lu ci mënti am daal nag, ba tey jii ñi nga xamante ne daal ñoo di ay mbokkam amaguñ daal benn piste bu nga xamante ne daal tey jii nag war a mën tax ñu naan kat kii dañ koo faat am daa xaru. Waaye lu ci mënti am daal nag, néewam yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital ngir mën koo amal la nga xamante ni moo di ab autopsie ngir feeñal ana dëgg-dëgg lan moo waral ab faatoom. Mbokk yi itam nag, leneen lu mel noonu moom moo daal di xew fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Diamniadio, ñeel daal benn soxna su nga xamante ni mi ngi wokki turu a fay, toll ci 54 at. Moom itam dañ ko daal di fekk daal mu daal di itam nag pendre boppam ci ëttu kër gi nga xamante ni daal ab garab moo fa nekkoon. Moom nag neen saa dëkk fële nga xamante ni daal moom moo di ci diwaanu Diamniadio. Bi mbir mi amee lañ daal di woo ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu gendarmerie bu brigade territoriale bu Diamniadio, jiital saa nga xamante ni nag moom moo di adjudant Alassane Tounkara, moom moo jiite woon itam nag délégation boobee. Ñoom nag ñoo daal di ñëw sax ngir nag amal la nga xamante nag moom moo di constat. Gannaaw sax bi ñu paree nag, sapeur-pompier nee nag moo daal di yóbbu néew moom soxna soosu ngir amal ci ab autopsie ngir leeral ana lan moo ko daal di faat. Lu ci mënti am daal ci xibaar yi daal, ñu bëri sax dem nañ ba naan nag moom soxna si di a fay dafa xawoon tàggalikoo sagoom, amoon na sax ay jafe-jafe ci wérgu yaramam. Lu ci mënti am daal nag, neen sax moom bi mbir mi di am daal moom borom këram nekk fa woon, waaye daal taxul nag benn yoon ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie ñu ngi xuusal la nga xamante ni daal moom moo jëm ci mbirum enquête boobee ne. Mbokk yi, ci diwaanu Diourbel lañ daal di jëm wax nag ca la nga xamante nag ñu ngi ko doon itam jugé fële nga xamante nag moom moo di ci chambre criminelle bi, ñeel daal mbirum faat bakkan, waaye itam sax mbirum sàkku ak yu mel noonu. Loolu li lañ doon daal di àtte nag démb talaata ji foofee ne nga xamante ni moom moo di ca tribunal bu Diourbel. Gën gaa gàtt daal juróomi affaire nag démb daal nañ ko fa itam nag laytaay di ko waxtaan ci kanamu ka nga xamante ni nag moom moo di àttekat bi. Lu ci mënti am daal nag, di njëkk saa moo di daal benn cas bu nga xamante ni daal meurtre la, waaye itam sa assassinat ak pédophilie. Loolu lépp daal nekk nag loo xamante nag dañ ko daal di itam nag boole ci benn xale boo xamante ne nag 13 at la tolloon. Ñooñu def loolu ñëpp daal itam nag ñoom démb daal ni ngi taxaw ca kanam ka nga xamante ne nag moom moo di àttekat bi. Nee nag ki ñuy woowee TDMK ak góor gi S, ñoom ñëpp daal nee nag li leen doon toppee moo di daal càccub ñu, waaye itam sax nag gën itam nag dellu di defaat ay ñaawteef gannaaw mbir yooyee ne. Waaye itam sax neen daal ka nga xamante ne nag moom moo di mbirum assassinat bi daal, soxna si nga xamante ne nag moom la ñuy woowee Koumba Ndiaye, moom dañ koo daal di itam nag faat. Ñi ko faat nag ñoom ñëpp itam daal démb daal dañuy taxaw fële nga xamante ne nag moom moo di ca kanamu àttekat ba. Mbokk yi, ca la xewoon ca diwaan Touba Mbacké la ñu daal di itam nag àddu ñeel daal ka nga xamante ne nag moom bërëb boobee ne daal di nërmeelu fan yi ñu weesu, di wékki turu Mbay Sarr. Moom nag donte sax jamono bi ñu bëri ñu ngi doon xalaat la nga xamante ni daal moom moo jëm ci anam bi nga xamante ni daal noonu lañ jëndee ay jumtukaay ngir tabax bërëb boobee ne, moom nag daal dina andi point par point ciment bu mu jënd, fer yi ak itam sax la nga xamante ne nag moom moo di début bi. Loolu lépp daal moom mi nga xamante ne nag moom moo di borom kër gi daal dina ci ñëwaat ci wet dem saa nag bay joxe la nga xamante ne nag moom moo di ay preuve am. Moom itam sax dem nag ba naan sax joxoon na nag benn entreprise jëm ci la nga xamante ni daal moom moo jëm ci wàllum liggéey bi. Waaye nag loolu daal moo nekk nag la nga xamante ni daal nee na nag moom mi du dara loo xamante nag tey jii itam nag war nañ ko ci mën a joxoñ baam tum, ndax daal nee na nag moom lépp rek am na ci ay preuve yu leer nañ. Waaye taxul benn nag moom nag daal nay jaare ña nga xamante ni ñooñee la seen mbokk daal di ñàkk seen bakkan ci la nga xamante ni moom moo di accident boobee ne. Mbokk yi, ñu àddu itam nag ci kàddu ya nga xamante ni moom moo fi nekkoon jëwriñ bi ñu dénk mbirum kàddu di itam ministre Moussa Bocar Thiam, daal di àddu ci la nga xamante ni daal moom moo ñeel mbirum kii di Farba Ngom. Moom daal li mu jàpp rek moom daal mbirum justice la bu nga xamante ni daal deux poids deux mesures la. Moom daal li mu jàpp daal moom moo di nag mbirum Farba Ngom ba tey ji daal kenn mënu ci andi nag la nga xamante nag moom moo di ay leeral ak itam sax ana lan moo tax ñu daal di koy téye. Moom daal itam nag li mu jàpp rek moom moo di nag liñ koy toppee moom Farba Ngom moo di mbirum complicité de détournement de deniers publics. Waaye nag nee nag loolee daal nekkul benn yoon loo xam ne tey ji war nañ ko mën a téewee kii di Farba Ngom. Moom mii di Moussa Bocar Thiam dem sax ba naan nag Farba Ngom amul benn instance moom ne daal géré woon na ko ci nguuru Macky Sall te ñu war koo topp ci mbirum koppar. Lu ci mënti am saa itam nag loolu nag moo war sax neen daal moom jamono bii ña nga xamante nag ñoo.
Nekk ca gox boobee daal nañ itam nag gën a wane la nga xamante nag moom moo di seen soutien jëmale ko ci ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom. Mbokk yi, dañuy tamit daal di àddu ak itam nag sortie bi nga xamante ni moom ilimaanu jëwriñ ñi di Ousmane Sonko def na ko démb, daal di àddu nag ci situation bi nga xam ne nag jamono bi Sénégal mu ngi koy daal di traversé. Gën gaa gàtt daal atangi ni Sénégal daal du benn nag itam nag financement moom te daal jot na ko ci ay partenaires yoo xam te ne daal itam nag tey jii war nañu mën a lëkkaloo ak Sénégal ngir nag réew mi gën a mën a jëm kanam. Waaye nag loolee taxul benn nag réew mi daal di nërmeelu. Kàddu yooyu la moom Ousmane Sonko di itam nag ilimaanu gouvernement bi daal di yëkkati. Moom daal li mu xam ne rek moom daal tey jii nag jot na sëkk daal discours yi nga xam te nag moom mooy daal di fédéré Afrique itam nag ñu daal di koy téye bu baax a baax. Waaye itam sax nag moom mi nga xam te nag moom moo di Ousmane Sonko daal dinay àddu sax ca la nga xam te nag moom moo jëm ci njëgu courant bi nga xam te ne daal dafa cher loolu fii ci diwaanu Sénégal. Waaye yooyu yëpp daal nag moom Ousmane Sonko daal am nañ yaakaar ne ak ay pexe yi nga xam te ne nag tey jii gouvernement bi war na koo teg, dinañ ci jël ay saafara yu am solo. Mbokk yi, dañuy doon daal di àddu nag ci la nga xam te nag moom moo jëm ci benn démantèlement bu réseau boo xam te ne daal nag ñeen nag ñooñee ne dañ doon yëngatu rek ci li jëm itam nag ci mbirum maanaam escroquerie. Mu di daal ñoo xam te nag nee nañ nag ñooñee dañoo daal di bokk rek ci itam nag réseau QNet bi. Gën gaa gàtt daal nee nañ nag 35 ci ay nit daal, ci seen biir sax am na lu toll ki daal 10 sénégalais ak juróom ñoo xam te ne daal nee nañ nag ñooñee ne ak 20 binaaw Bissau Guinée ñoom lañ daal di fekk nag ci ab kër nga xam te ne daal gannaaw nag ab perquisition bi nga xam te nag tey jii ñoom waa gendarmerie def nañ ko. Loolu nag moo waral sax daal ñu daal di def nag daal di teg loxo lu toll ci 14 téléphone ak itam sax ay itam nag table bureau, 16 bureau, ñaari chaise plastique ak itam sax benn tableau mural. Loolu lépp nag nekk daal moom nag tey jii nag ñoom waa gendarmerie daal nañ koy jàpp nag. Loolee dafay duggaate ci la nga xam te nag ñu ngi leen koy toppee ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo di kuréel googee ne bokk ci QNet, mu di daal mbirum escroquerie. Lu ci mënti am daal nag neen sax gën gaa gàtt daal juróom benn nit daan nañ leen jàpp, defere leen fële nga xamante ni moom moo di ca kanamu procureur bu tribunal grande instance bu Rufisque démb ci talaata ji. Mbokk yi, itam dañu daal di àddu ci kàddu yi nga xam ne nag moom mii di directeur général bu RTS wax na ko, di Pape Alé Niang. Moom nag daal dinay àddu sax ci yenn ci ay dérives yi nga xam ne daal dañ ko daal di nemmeeku ci procédure judiciaire bi. Moom daal li mu jàpp daal moom nag itam nag jamono bi waruñoo yóbbu nit nag itam nag instruction ci mbirum daal ay vidéo yu nga xam te ne daal yooyu nag dañ koy daal di itam nag filmer daal di ci àddu. Moom daal li mu jàpp rek moo daal mbir mi war nañ cee mën a xoolaat itam nag ci beneen anam boo nga xam te ne daal noonu la ñuy àttee mbir yi. Ndax nag moom sax dem bay fàttali nag ci jamonoy Macky Sall loolee dafa fréquent woon bu baax a baax. Kon nag loolu daal nekkoon na loo xam ne nag tey jii ñoom ñi dañ ko doon xeex nag, waaye tey jii kon loolee waru ñëwaat di am fii ci jamono bi nga xam te ne nag jamono bi changement la ñuy daal di woote. Moom nag kàddu yooyu la daal di yëkkati, moom mi nga xamante ne nag moom moo di Pape Alé Niang. Mbokk yi, ñu daal di àddu itam nag ci liggéey nga xam ne nag ñoom ñii di waa commissariat central bu Kolda amal nañ ko ñeel daal démantelé benn téer moom nag moom mi xamoon nañ ko loolu foofee nekk diwaanu Kolda. Waaye nag moom mi daal dañ ko daal di jàpp rek mu yëngatu ci la nga xam ne nag moom moo jëm ci mbirum jaay drogue, maanaam moom daal chanvre indien la yoroon di ko commercialiser. Gannaaw ab renseignement bu nga xam te ne nag ñoom ñii di takk der amal nañ ko daal, fekk nañ ci atelier lu toll ci daal 4 kilogramme ak itam 69 ci ay cornet yoo xam te ne daal lépp chanvre indien la. Moom gannaaw bi nga xamante nag enquête bi buur na, daal nañ koy placé sous mandat de dépôt gannaaw bi ñu ko présenté procureur de la République. Lu ci mënti am daal mbokk yi, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni mbokk yi mu ngi noonu. Ñu ñëwaat ak yéen dëkk ci seen fait divers du jour. Waaye nag di leen sant bu baax a baax a baax mbokk yi, ndax nag franchement am nañu mbégte ak kontaan ci yéen, ndax samedi passé lañ fi tegoon benn cas bu nga xamante ni borom dafa di ab chauffeur bu nga xamante ni dafa defoon accident atum 2021, tànk yi daanaka dafa yàqu woon ba ñu feere ko. Lool nag topp ko ba tey jii nga xamante ni daal moom mënatul liggéey te mu nekk boroom kër, dem sax ba léegi sareet la doon wut pour dem taxañi mat ngir bëgg ci suturlu. Waaye lool sax ba tey daal ci li nga xamante ni moom moo jëm ci feer yi dafay doon itam nag andi ay jafe-jafe ci yaramam. Moo waroon def opération nag daanaka rek ñu laaj ko lu toll ci 100 000. Waaye daal mbokk yi, yëg leen ni que xaalis boobu mat na, ndax barki ndax démb maa ngi leen doon junj ne leen daal daanaka léegi ñu ak 400 000, waaye démb daal macha Allah sëkkatoo ngeen lépp ba mu daal di mat sëkk. Loolu nag itam incha Allahu taala dimanche dinañ dem ba këram ba somme exacte bi nga xamante ne daal moom lañu am dinañ ko yóbbu ci moom. Waaye daal xam nañ ne nag 100 000 yi mat na.
Waaye 100 000 yooyu nag moo war a nekk la nga xamante ni moom moo di frais pour mu dem faju ji ci l'hôpital. Waaye mbokk yi, dégg ngeen ci interview bi moom mu ne woon talul tabaski. Waxoon na ko carrément, ne neewoon na sax su ma wéree déwén dinaa tabaski. Waaye déggoon ngeen mu nekkat moom boroom kër la bu nga xamante ni yenn saay bu liggéeyee ba am 7000 francs jënd 10 kilo ceeb bàyyi ci kër gi ngir mën a am li mu dundee. Loolu nag moo waral ñun itam comme que dimanche la ñu jëm, dañoo bëggaat gën itam nag maanaam élargir collecte bi ba sax amaana mën nañoo am lu kawe suñu njort fuuf. Waaye daal jàppale ni que képp ku ci dugal dërëmam ak ñaat dërëmam, 250 am, téeméeram, 50 000 am, 100 000 am, 250 000 am, yéen ñëpp macha Allah mbokk yi jot nañ ci bu baax a baax a baax a baax. Te nag itam incha allahu taala buñ fa àggee dimanche, ñépp nuñ ko war a itam nag expliquer ba ngeen xam ko rek mbokk yi dina leer naññ, ndax lépp rek transparence la. Waaye daal ñu ngi tàllalaat loxo yow muy déglu, bu dee am nga yéene ci dimbali ko mu am ceeb gu mu dund, diwlin gu mu dund, soble gu mu dund, pompiteer gi mu dund ci tabaski bi ñu jëm, wala sax yow mi xamante ne tey jii kat am nga amaana yéene jënd xar jox ko jaamu yàlla yi, moom mii loolu mérité na ko, ndax mi ngi dëkk ca Pout ca ndey. Dimanche daal lu ci mënti am lépp dina leer incha allahu taala, ñu tegal leen lépp. Te saa boobaa nag format vidéo la ñuy def suñu revue de presse ngir itam nag ngeen xam di gis nuñ koy joxee la nga xamante ni moo di xaalis bi. Buñ fa demee dimanche incha allahu taala, lundi bi amaana dinañ ànd ak moom ba hôpital mu commencé amal suivi pour mën a faju. Kon daal nag mbokk yi, léegi objectif bi daal moo di dañoo bëgg mu am xaru tabaski ba mu jullee, waaye tamit nag mu nekk sax ci moom. Waaye daal itam nag bëgg nañ daal mu am lu nga xamante ne tey jii kat maanaam moom dina ko yoraale le temps que muy fajukat, au moins même bu dee du mate sax mu am lu mu toogaale këram di ko fa joxe dépense daal. Kon mbokk yi, kon daal yéen ñi may dégg, ku ci yàlla mën loo rek, comme ni ma ko doon waxee chaque jour, 500 francs bëriwul ba lu waay mën def ñu def ko ci 75 525 52 16. Loolu mooy Wave bi, 75 525 52 16. Bu dee Orange Money bi mooy 77 618 62 08. Tur bi Thierno Aboubacar Anne, suñu tur lañ ko def, ndax moom moo ma ne ñun soxlawu ki dara. Te nag yàlla xam na ni boobu ba léegi moom mi nga xamante ni moom lañ koy wuteel ba tey woowu ñu nañu kat ba xam joxe nañu ak am joxe guñu. Kon nag kooku jom ji mu ñu wonoon ci interview bi rek la continuer di def. Waaye yéen tamit macha allah mbokk yi, kenn du yéen, ndax à partir de 6 heures du matin dañuy gis message Wave bi di taw. Moo tax kon daal lii lépp nag du man Aboubacar Anne, waaye yéen la. Yow yi mu joxe 250, jàppal ni yaa tax tey jii kat ba ñu war a porter combat dem faji ka nga xamante ni moom moo di Mamor Sarr ngir mu wér. Ndax nag ku ne xam ne ni boroom kër nga toog war a liggéey liggéeyoo ndax feebar dara gën ko metti. Waaye daal ñun suñu objectif moo daal ñu gunge ko incha allahu taala ba mu wér. Comme que nag mu ngi ci jafe nag mbokk yi nag ñu matal yéen rek, loolu nag ñun ñoo ko porté ne itam incha allahu taala comme ñun ñu ngi tabaskee, moom itam mu fexe tabaski ak ay njabootam, ndax moom daanaka frère bu mu bokkal ndeg ba bu mu amoon kooku dem na, yaayam daa am feebar cataracte, moom ak soxnaam ak ñett doomam ñoo nekk. Kon nag na ku ne xool ci boppam rek mbokk yi. Kon daal bëgg nañu mu am xar fii ak dimanche bu ñu jëm incha allahu taala. Waaye tamit daal bëgg nañu itam daal am benn yóbbal bu ñu ko jox ba tey ji nag maanaam moom buy faju xelu njabootam dina dal incha allahu taala. Kon nag mbokk yi, numéro baa ngoog, 75 525 52 16 mooy numéro Wave bi. Ku ci dugal daal xam ni kat lii defaloo ko nit ñi di wax, kuy def daal na def te yàlla tax, ndax nag yàlla rek, ndax ëllëg yomal xiyaam lu waay defoon yàlla dina ko laaj, fu waay jël sa xaalis dugal ko fa yàlla dina ko laaj. Kon nag mbokk yi, ñun ñëpp encore une fois nañu takkaat laxasaay yi, dimanche lañ fay dem, xeebuñu dërëm, xeebuñu ñaar dërëm, ñu dimbali ko moom Mamor Sarr ci jàmbaaram gi nga xam te ne daal moom nee na bañ a ñaan dong moo tax sax demoon bay takk seretam, waaye dafa dem ba mënatul ndax feer yi nga xam te ne dafa jam yaramam mbokk yi. Kon daal jaajëfal ngeen leen fu waay nekk ci biir réew mi. Ah, en tout cas man moom sagal ngeen ma, ndaxte samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, tey ci juróomi fan ñu songandoo benn mbir daan ko, mu di la nga xamante ni tey jii kat war na ko yóbbu hôpital mu fajoo ko, mu daal di féete bor. Kon nag mbokk yi, moom Mamor Sarr daal ku ci jaamu yàlla du ñun nga ko defal Thiès Info, déedéet, waaye moom ngeen ko defal, ndax boroom kër bu doon liggéey doon daan dooleem xaw a am jafe-jafe. Kon nag moom itam yaakaar ci ñun kat moo tax mu andi ci ñun kaa bi. Yaakaar naa ku xool revue de presse bu samedi bi, bu dimanche bi, Explication yëpp mu ngi foofu. Bañ nag répétition am rek moo tax chaque jour ñu leen defal compte rendu. Kon daal mbokk yi, xam leen ni que daal xaalis boobu ñu doon collecté pour moom ngir mu faju daal mat na. Léegi nag daal objectif daal moo di bu ñu fay dem itam nag ñu am yóbbal bu nga xam te ne dañ ko koy jox. Bu ñu mënee am xar jox ko, bu ñu mënee jënd ceeb jox ko, bu ñu mënee jënd diwlin jox ko, waaye tamit bu ñu mënee maanaam jox soxnaam la mu toogaalee ba boroom këram Yàlla may ko mu jóg ci jàmm, wut oto dem liggéey. Ñun itam incha Allah taala ñu wéy suñu liggéey. Waaye daal loolu nag dañ ko dagaande suñu diggante ak suñu borom. Defuñu ko nag ngir nit tagguñu, Yàlla xam ne loolu defuñu ko ngir nit tagguñu, waaye dañoo jàpp ne maanaam bu doon ñun ñi dox itam nag ñun la dal maar d'Italie, dañuy bëgg ku ñu ko defal. Kon nag moom itam nit la ñëw sàkku ci ñun, moo tax ñu itam daal ñu jaarale ko fii ci yéen ñi. Waaye daal mention spéciale, xam ne ni daal mbokk yi objectif maanaam pour mu faju mat na. Waaye daal buñ ci jaamuwaatee Yàlla itam incha Allahu taala fexe daal ba mu am lu mel ni xaru tabaskeem ak itam la mu toogaalee fii ak ñu fa dem dimanche, loolu dina gën a baax. Te nag suñu ndam la ñun ñëpp ñi nga xamante ni dañuy bàyyi xel lii di fait divers ak revue de presse sur Thiès Info. Mbokk yi, dafa am ndeysaan femme bu dawal sama yaram démb bu ma woo, daf ma woon ne ma maa ngi nii taxaw ci Wave bi, li ma yor nag bëriwul, waaye maa ngi lay dugalal 500 francs. Keneen encore waa ma su ma juumul Kayaar la nekk, tur bi fàtte naa ko, daf ma woo moom itam ne ma kat maa ngi lay dugalal 1000 francs yi, loolu laa am. Man ko wallaay xeebuñu ko. Kon daa itam nag nuyu nañ leen bu baax a baax fu waay nekk daal, xam leen ni que Yàlla muy mën fay, Yàlla na leen Yàlla fay mbokk yi. Kon nag bu ñu taxawaatee laxasaay rek mbokk yi def objectif boobu, Yàlla dina ko sottal incha Allahu taala. Kon nag mbokk yi, dañuy ñëw ci yéen ci seen fait divers du jour, tënkal leen ko ci histoire Fallou mi nga xamante ni ñu ngi ko doon dégg boobu ba léegi. Moom Fallou ñu jiñoon ko mbirum viol, gisoon ngeen mbir mi siiw ci réseaux sociaux yi. Tey jii ci àllarba ji nag la war a dem wuyu ji ay mbokkam, lancé ci appel ngir ñëpp teel a ñëw tribunal dimbali ko, assisté ko gannaaw maanaam la nga xamante ni daal moo di li ñu jàppe woon moo di jugement bi jaarul yoon, tax ñoom itam ñu yuuxu. Dañ leen di bàyyi ngeen teewlu ko mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci faram fàcce bi.
Booba dalay defaral. Fallou amul benn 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 problème bu ko war a teg lii, mais nattu la, Yàlla mooy tege nattu.
D'accord, bi nga yëgee nouvelle bi, lan nga yëg?
Man bi ma yëgee nouvelle bi, man moom ba léegi sama xol bi dafa sedd ba damaa xaw a feebar ndax man dama am suukar. Ah, nouvelle bi xol bu sedd rek, ndax ñun lii rek lañ bëggoon. Bëgguñu lu dul lii, kenn lekkul kenn naanul, lu dul na procès bi taxaw, na procès bi taxaw, na procès bi taxaw. Yàlla indil ñu ko, ñuy ñaan Yàlla, Yàlla na nu ko Yàlla mottalil ñun ñépp ñu fekke ko te tal ko. Bés buñ taxawee Yàlla nañ am ndam. Yàlla na Fàllu ne jiitu ji leen ma, ay xaritam ànd ak moom jëlal ko ay bagages am mu fekk ñu fii tabaski ndoog ñun. Loolu la ñuy ñaan. Ñoon la ñuy ñaan. Ba pare nag ñuy gërëm nag, dañuy gërëm waa koñ bi, waa quartier bi, quartier Baaralaam, quartier Baye John, quartier amul benn quartier bu ñëwul ànd ak ñun ci lii. Ñëpp ñoo ànd ak ñun. Ñuy gërëm sénégalais yëpp, di gërëm biir réew mi, di gërëm bitim réew, ndax waa bitim réew tamit noonu lañ ci sonne, noonu lañ ci duggee ci affaire bi, noonu lañ ci taxawee. Man am na xale yu groupe boo xam ne xale bu jigéen bi Amérique la ne, ñu koy wax Maam Mati Gueye, groupe la ñu def, duñ toog ñaari fan ñett te woowuñu ma ci affaire Fallou. Ñooñu tamit dañ leen di wax ne Fallou day taxaw mercredi. Mercredi bi moom ñi ngi woo ñépp, ay kaar la ñuy gaare, dañoo bëgg ñépp mobiliser wu, ñu dem fekki Fallou fañ ko woo, ñu taxaw. Yàlla defal, Yàlla nañu Yàlla defal ndam ñun ñépp ba ñu àndaat ñëw fii. May woo nag sama mbokk yi dëkk fii ci koñ bi, di woo waa kër Mbay Faal, bàjjani gox yi dugal nañ démb, gis nañ leen, wootante nañ, waxtaan nañ réunion, ne nañ dañuy jël seeni kaar, dañuy sol yu weex, takk seen yu xonq ci seeni loxo, ñëw fekk ñu tribunal ànd ak ñun affaire bi bam jeex. Man nag damaa yaakaar ne am na loo xam ne bu la ko Yàlla defalee yaa ngi ci dëgg. Yàlla du jox dëgg ko amul dëgg. Gis nga ko amul dëgg, wallaahi bu sa ñàkk dëgg di feeñ dalay bett, parce que Yàlla du ànd ak du far ku nekkul ci dëgg. Ñëpp laay woo, ñi ci sonn ñëpp laay woo, ñi seen xel ne ci moom ñëpp laay woo. Am na benn groupe xale yu góor yoo xam ne ñu ngi fii mairie, ñu leen di kenn ki tudd Pape Amary Seck ak ku ñuy wax kii waay fàtte naa tur bi. Ñoom ñépp maas, ñoom ñépp barki démb bi ma demee mairie waxi leen ko, ñoom dañ ne dañuy jël kaar foofu ànd ak seeni xarit ñëw fekk ma tribunal.
Waa biir réew mi, waa bitim réew mi, Ndey Jaañ naa, Fat Jaañ naa si biig yàgg naa ak man ci téléphone di waxtaan ak man ne moom nu kaar yi gën a bëree gënal ko. Moom dafa baax naan ma mère Soda jërëjëf, ñu ngi lay sant. Mais man kenn waruma sant. Man kan moo may sant? Man kenn du ma sant. Man maa moom sama yëf, man maay sant nit ñi. Moom dafa baax rek, mais moom xam na ne man maa war a sant ñépp, ndax Olof Njaay dane benn lam du yëngu. Su doon man dong yaayi Fàllu ak Fàllu rek, mbir mi du demee nii. Mais Yàlla dimbali nañu, boole noog nit ñi, nit ñi jàpp ci rafetal affaire bi ba mu rafet. Fàllu bu doon ne tey Fàllu tëdd gi mu tëdd kaso metti na de, mais ñun dafa mel ni lu ñu naqari woon neex nañu, ndax ni ñu nit ñi def. Te li ma leer mooy ni Fàllu tamit la ko naqari woon neex na ko, parce que gis na ni ko Sénégalais yi def, gis na ni ko waa bitim réew def, gis na ni ñëpp jàppe ci affaire am bi. Ba tey ñuy woo sëñ kii, sëñ Abdou Karim Mbacke. Ñaanaloon nañu bu njëkk. Woo naa Alsaan Mbay, wax ko ne ko mu waxal ñu sëñ Abdou Karim ne Fàllu day taxaw àllarba, nanu dolliwaat ay ñaan. Sun ilimaan Habib Gassama mooy ilimaani jumaa ji, wax naa ko ne ko maa ngi ko yëgal ne taxawu Fàllu, di ko wax ne nañu ñaanal képp.
Waaw, non, nouvelle bi moom wax dëgg neex Yàlla, moo koy yëg. Duur moom woo quoi, sama copain bee toog.
Duudu, waaw.
Moom moo ma woo suba gi, expliqué ma daan ma koy wax quoi. Wax dëgg Yàlla, ba ma waxee tamit, bon, dama kontaan quoi. Ajuma la, vendredi la, vendredi passé. Moom ko waxee carrément, wax dëgg Yàlla moom bu ma waxee dëgg rek, sama xol bi dafa sedd guy. Après automatiquement yow si laa la woo, wax la ko. Si laa la woo directement, daa la koy annoncé. Wax dëgg Yàlla, parce que boobu instant boobu noonu ñun si loolu lañ doon daw. Par Yàlla affaire bi ñëw bett ñu noonu noonu, ñu xëy suba rek woo Duur, Duur daal di dem noonu, ñu mu dem lijjanti nekk fa mook avocat yi, ñu wax ko nouvelle bi, moom it mu woote woo ñu ñun ñëpp, ku su nekk mu wala wax la affaire ni mu demee. Wax dëgg Yàlla, ñun tamit ñu wootante suñu biir si saa si, taxaw waxtaan. Maam laay woo ma, ma ñëw toog, man maam laay Duudu, ñu taxaw waxtaan, après woo yeneen gars yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp a kontaan. Waaw, léegi nag lenn kese la ñuy ñaan, dañuy ñaan Yàlla incha Allahu rabbi mercredi soo Yàlla bu ñu demee Fallou Fall gi si setal ko, ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, mu ñëw tabaski ci ay mbokkam. Wax dëgg Yàlla, loolu rek lañ bëgg te loolu la ñuy ñaan.
Kon nag mu ngi noonu mbokk yi, dégg ngeen pas-pas bi ñu waxee nit nag sa moroom nit bu nekkee ci jafe-jafe da nga koy dimbali. Waaye daal nañu xam ne daal mbokk yi, tuuma baaxul, gor kenn du ko tuumaal. Waaw, gor kenn du ko tuumaal. Ñu bëree bëri xajatuñ ci àdduna bi parce que dañ leen tuumaal loo xam te ne defuñu ko. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla moom mooy le meilleur juge, ndax yonent Yàlla Yusuf biñ ko jiiñee loolu dafa am ndeysaan ay borom xam-xam ñu nga xam ne tey jii kat ñoom ñoo ko doon càmbar, dem sax ba am nuñ ko interprété. Su ma juumul sax ci alquran, bu dee juum naa ren nag, ñoom Oustaz Medoune Diop ak ñoom Thierno Seydou Nourou Kane, ñoom Chérif Al Hassan Salman borom États-Unis, xam naa nag ñu itam nag jubbanti ñu rek ndax dañuy bëgg xam te xamuñu. Macha Allah, boo demee surtout Yusuf ñu ngi naan wa in kaana qamiisuhu baada a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bu ngeen déggee aay boobu sax daanaka xaw naa siiw lool, ñu koy jàng yenn saay ci itam ñenn ñi def tajwid. Boo déggee mu naan in kaana qamiisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min alkaazibin, waaye wa in kaana qamiisuhu qudda min duburin fa kazabat wa huwa min as-saadiqin. Waaw kay, mu ne waaye fala maaree, mu ne waaye fala maaree qamiisuhu qudda min duburin qaala innahu min kaydikunna inna kaydakunna adimun. Bu ci nekk rek am na nuñ ko interprété ci mbirum viol. Ba sax mu ne par exemple bu doon Yuusuf tey jii di ngeen a gis chemise am xotteeku ci ginnaaw, xam leen ni kon Yuusuf moo wax dëgg. Waaye bu dee yonent Yàlla Yuusuf itam nag chemise bi maanaam ci kanam la xotteekoo, xam leen ni que soxna si moo wax dëgg, kon Yuusuf moo ko bëggoon sàkku. Pour nga dégg ma ne moo di par exemple bu doon jigéen mooy sàkku góor, góor gi di daw, bu xëccee yéreem ci ginnaaw mën na xotteeku. Waaye bu dee tey ji maanaam góor moo tiim jigéen di ko sàkku, am na nu la jigéen di poñe mën na xotti sa yére, kon bu baax kon yow góor yaay fautif. Noonu nag lañ ko interprété, waaye dem sax ba naan inna kaydakunna adimun. Waaw, loolu nag moom xam naa ne oustaz ñoo koy firi balaa jigéen di ma mere. Waaye daal mbokk yi, yàlla na Yàlla def jàmm. Li moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse du jour. Am nañu mbégte kontaante.
Fu waay nekk nag ci biir réew mi, nuyu nañ leen bu baax a baax, am nañu mbégte, ñaanal leen Yàlla, Yàlla na Yàlla kàttanal leen. Ah, ñun de gis nañ ni ngeen ñu téewee, macha Allah. Yàlla daal moom fay, Yàlla na Yàlla fay leen. Nuyu bu baax a baax yaayu émission bi, Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, mook mboolem njabootam, jox leen seen wàccuwaay ñoom ñëpp nag. Ah, suñu papa Alaaj Mamour Mbaye, ziar ko bu baax a baax. Nuyu itam nag Alaaj Cheikh Thiam, ziar ko bu baax a baax, moom njabootam ñëpp itam, macha Allah. Noonu itam nag la ñuy nuyoo sama xarit Alaaj Ibrahima Guèye, sama xarit, sama soppe, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, borom Italie, maa ngi koy ziar. Nuyu itam bu baax a baax Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, di joxe ay dars yu am solo, macha Allah. Moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Sëriñ As Diop bu Sëriñ Moussa Wass Alamine, ziar ko bu baax a baax. Abdou Aziz Mbaye, waaw, sama papa Alaaj Abdou Aziz Mbaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Dakar, maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, di ko nuyu bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Abdoulaye Seck Nimzaat, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Abdoulaye Diop Italie, Jaata Kalaari, sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom ngalaxi, maa ngi koy nuyu bu wér. Ah, Aminata Dieng ak itam sama xarit Souleymane Guissé, ah, ak itam Modou Mbaye depuis Nouadhibou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu itam bu baax a baax Abdoulaye Diop, Adja Fari Ndiaye, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbokk yi, nuyu itam bu baax a baax Adja Ndeye Codou Diagne, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Fatick. Adja Sukay Diouf, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Alassane Gàkku, maa ngi koy nuyu. Amady Kara Sow, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Italie, maa ngi koy ziar bu wér. Amadou Demba Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Serigne As Diop, maa ngi koy ziar. Awa Xuna Chiru, sama itam yaay bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Babacar Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Bilal Sey, kër Sëñ Tuubaa Barñi, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah. Ak Boubacar Diallo Thiaroye, maa ngi lay ziar. Boubacar Sow, Ndey Diallo sama xarit, maa ngi lay ziar. Nuyu itam bu baax a baax nag Chérif Al Hassan Salman Haydara ca États-Unis, ca Ohio, moom itam di sëti Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ñu bàyyi xel bu baax a baax nag, macha Allah, di ko nuyu bu baax a baax, ñaana ko Yàlla mu ñaana ñu moom itam. Ah, mu ngi ci États-Unis di liggéeyal maamam lu am solo, macha Allah. Ñu itam bu baax a baax Adja Kumba Diop bu sëñ Babacar Sy depuis Nord Foire, soxna Kumba Kan, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Yéen bu mbaalu El Hadj Modou Soumaré, sama papa, moom itam, ak jaamu tukulóor, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Jaamu tukulóor nag moom, xam naa ni temps yi, xam naa ni pompiteer daa yomb ci moom ak soble, moo tax dégg ma ko fenn, waaye garaawul. Nuyu itam bu baax a baax Elimane Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fat Bintu Ndiaye, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Mbodj Suisse, maa ngi lay ziar. Ibrahima Thiam, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Idrissa Lo, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Hadj Ismaïla, maa ngi lay ziar. Ismaïla Thiam Rosso, maa ngi lay ziar bu wér, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax soxna Maam Jaara Canada, moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha Allah. Malick Sène, maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax depuis Tassette. Mamour Guèye di jarbaat Ibra Guèye, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha Allah. Mbokk yi, Mansour Ndione Ndione Kaana, Modou Anne, maa ngi lay ziar bu baax a baax depuis États-Unis, yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Madame Fall itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax depuis Dakar, waaw, suma juumul Zac Mbao la. Soxna Marika, grande commerçante Ziguinchor, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbaye Diassé, maa ngi lay ziar. Adja Khady Diop Koungheul, maa ngi lay nuyu itam bu baax a baax. Modou Ngom, waaw, Mor Ngom Portugal, moom koy maa ngi koy ziar bu baax a baax. Modou Samb ak soxnaam soxna Oumy, maa ngi leen ziar bu wér. Ah, Hadji Mor Diop, ziar naa la bu baax a baax yow itam depuis Joal. Moussa Diop numéro 1, maa ngi lay ziar bu baax a baax, ak Moussa Diop Jendeer, borom Jendeer, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Elimane Sarr, ñu gën koo xam ci Pape Sarr, moom itam sama goro, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Nuyu itam bu baax a baax sëñ Moussa Diop depuis Kidira, moom nag na ko ñëpp ñaanal Yàlla, macha Allah. Am na taxawaay yu am solo yu mu def ci mbir mi, macha Allah, moom itam di ko nuyu bu baax a baax. Alaaji Moussa Diop, maa ngi koy ziar bu baax a baax depuis Kidira, maa ngi koy ziar bu bér. Ndeye Badiane, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, Omar Ndiaye depuis Mbour, yooyu itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Omar Sy depuis Côte d'Ivoire, maa ngi lay ziar. Ousseynou Diagana, maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Pape Gora Sey, waaw, maa ngi lay ziar depuis Thiès, quartier Mouride ga, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Pape Sène, maa ngi lay ziar sama xarit. El Hadj Sada Sarr, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, borom Milan. Salamata Baro Pété, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Sëñ Saliou borom Italie, maa ngi lay ziar bu baax yow itam. Sëñ Abdou Khadir Mbacke ci Touba, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak soxna Mbacke. Sëñ Dame Sylla, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Thierno Seydou Nourou Kane, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko Yàlla baaxal, di dimbali nit ñi itam mag, macha Allah, ci yenn situation yi moom itam. Waaye nag mbokk yi, duma fàtte sëñ Abdou Salam Sall, borom tegtal ak jàmm, nga xam ne nag moom yëg ngeen teraanga nga xam te ne yëkkati na ko keroog jox ñu ko, macha Allah. Te nag moom sax am na yéen itam, macha Allah, dem ba këru Maam Mor Sarr ngir seeti ko, nemmeeku ko, waaye itam sax dem naan ba naan bis bu itam lii jàll ci jàmm, ordonnance bu mu bind itam, incha Allahu taala, moom moo ko jël en charge, moom sëñ Abdou Salam Sall, borom tegtal ak jàmm, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Noonu itam nag laa nuyoo mbokk yi Ali Thiam, sama waa ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam. Ah, Adeline Diatta, maa ngi lay ziar bu baax a baax, yàgg Badri Diatta, yow itam maa ngi leen ziar bu baax a baax, macha Allah. Ñu itam bu baax a baax jaarit daat, Moom itam maa ngi koy niyaar, maa ngi koy nuyu bu wér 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 maam. Waaw, maa ngi koy nuyu bu wér wér wér, macha Allah, moom Jaaratu Daat. Maa ngi itam nuyu tamit bu baax a baax Ousmane Fall, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, di sama xarit, di sama soppe, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Ibrahima Hamidou Dem, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Juge Dem, maa ngi koy nuyu bu wér, moom itam di itam nag bokk ci ñuy bàyyi xel saa su nekk ren mbokk yi. Waaye tamit nag nuyu itam bu baax a baax Ousmane Fall, maa ngi koy nuyu, def mel ni gis naa turam moom itam. Marietou Kayta, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax, merci beaucoup ci contribution yi, macha Allah. Ndey Diallo, ziar naa ko bu wér moom itam. Fatou Samba, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Nuyu itam bu baax a baax Mbay Ndaw, merci beaucoup à toi aussi, best player, maa ngi lay ziar. Marietou Kayta, yow itam maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah. Amadou Moustapha, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Laxaat Diop, maa ngi koy ziar bu wér. Awa Xuna Chir, nuyu itam bu baax a baax Laas borom Marseille, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Cheikh Dieye depuis gare routière bu Ndakaaru, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Moustapha Fall 67 89, maa ngi koy nuyu. Awa Ndaw itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Pape Sisi Pape, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ousmane Diop, Aminata Dieng depuis Maroc, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Babacar 26 52 Jami, maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam, macha Allah, jërëjëf. Nuyu itam bu baax a baax kii di Abdou Diédhiou Kasumay Kasumay Keb, Souleymane Camara suñu fidèle internet, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha Allah. Dior, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Dior Fall Ndiaye, maa ngi lay ziar bu wér. Aminata Diop, sama yaay bopp depuis Paris, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ak Kevin Messé, sama papa, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, di ko wax nag wéetal nañu bu baax a baax. Abdoulaye Diop, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam bu baax a baax Saliou Ndiaye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, jërëjëf. Nuyu itam bu baax a baax Kumba Kan, waaye tamit nuyu bu baax a baax Bourama Gassama. Kon nag mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey seen fait divers ak seen revue de presse. Fàttali leen nag kaaw sëñ Mamor Sarr, di leen jégal nag la nga xamante ni moo war a jëm ci faj bi, lépp mat na, 500 000 yi mat na, ba sax am na yeneen yuñ ci bëgg a teg itam, incha Allahu taala. Waaye daal mbokk yi daal, yow mi am yéene bëgg a maye xaru tabaski te nga koy def, amoo xamoo koo koy jox, Mamor Sarr war nañ ko mën a yóbbul benn. Waaye itam nag bëgg nañ itam nag yóbbaale lu mel ni dund pour këram, ndax comme te daal liggéeyul, deful dara, itam nag ñu jox ko rek ne ko fajul te itam lekkul naanul. Loolu nag itam nag bëgg nañ am lu ko gën. Kon daal mbokk itam nag mën nañ gën a renforcer acte bi, ndax fii ak dimanche itam incha Allah daal lu ne xaj na ci, ndax dimanche lañ fay dem. Mën ngeen di envoyé seen ay itam nag barkeelu ci 75 525 52 16. Kon daal ma fàttali leen rek, samedi la ñuy joxe cas bi, dimanche, lundi, mardi, mercredi, tey jii di mercredi. Alhamdulilahi rabbil alamin, niñ ko tawatoon suñu borom, yéen ci jàpp ba tey, macha Allah, mu mat. Kon daal yëg leen que dimanche dinañ fa dem, waaye daal lu waay mën ki teraanga daal buñ ko jàppalee ñu jël itam incha Allah taala. Amaana sax bu la neexee sax nga jënd sa ravitaillement ba mu baax, nga yónnee ñu ko, ñu yóbbul ko macha Allah. Te dem sax loolu sax tamit dina rafet, macha Allah. Waaye tamit nag yow mi bëgg itam nag jox ko lu mu teewaalee pour këram jamono bi nga xam te ni daal mu ngi koy faju itam nag, moom Mame Mor Sarr, dinañ ko jël itam nag yóbbul ko macha Allah. Waaye nag mbokk yi, dañuy naan mbir mu neexee rek kilifa kër gi moo ci jàpp. Suñu directeur général di Seylatir, di directeur général bu Thiès Info, lii nii amaana sax moom itam mu ngi ci accompagner bu baax a baax. Amaana sax teraangaam moom itam mu ngi ko yëkkati di ko ci def. Kon nag dañuy wane rek ñun ñëpp benn lañu, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu kenn itam nag amee soxla rek na mel ni ñëpp am soxla. Loolu moo tax tey jii kat mbir mi mel nii. Kon mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey seen fait divers. Di leen fàttali nag numéro Wave bi 75 525 52 16, 75 525 52 16 mooy Wave bi, 77 618 62 08 itam nag boobu Orange Money la. Ku ci Yàlla mën loo rek nga def ci itam incha Allahu taala, nga jàpp ni daal lii defoo ko ngir Aboubacar Anne, waaye dañ koy jaamu Yàlla, tawat ci nekkat ñaan Yàlla Mame Mor Sarr mi Yàlla ju ci jàmm. Ñun kat suñu bi moo di mu dem ba bay xëy di liggéeyi, mu seedewaat ne kat wér na ci jàmm. Loolu nag bu amee itam incha Allah taala, ndam bi yéene ko moom, barke bi yéene ko moom. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon tey seen fait divers. Jaajëfal bu baax a baax équipe technique Thiès Info bi yëpp nag. Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.